Day jàll di wax yi nga xamee ne waru garu mukallaf la, benn muy lu mu war a def mbaa muy lu war a moytu bàyyi ko. Mu njëkk a tudd nag ni mu war a sàmme aw làmmiñam, bu noppee teg ci ni mu war a sàmme bëtam, ndax sax ca kanam dana wax mukallaf mu ne ni mu war a sàmme cër yi juróom-ñaar, waaye nag làmmiñ mi mu tàmbalee ak bët mi mu ci teg moom dañ caa raw. Moo tax mu ne kon mukallaf mu ne war nay sàmm làmmiñam bañ caa wax dara lu aay, rawante na wax ju ñaaw wala werante. Nee na ñu cër yëpp buñ xëyee dañuy wax làmmiñ ne ko làmmiñ góorgóorlu rek te jub, yow daal boo jubee ñun cër yëpp daanu jub, waaye boo dëngee rek ñun ñëpp nu dëng. Bu nee nag mukallaf mu ne war naa moytoo wax ci làmmiñam dara lu ñaaw, war naa téye làmmiñam itam di ca moytoo werante. Da lay xamal nag lan mooy wax ju ñaaw ak lan mooy werante ba nga mën leen a moytu. Mu ne wax ju ñaaw moom mooy jëpp wax joo xam ne boo dee kuy rus, maanaam ku am kersa rek danga ko rus a wax. Jëpp wax joo rus a wax rek xamal ne rafetut, ndax bu rafetoon doo ko rus a wax. Kon takk-takk bi ñuy xàmmee wax ju ñaaw te war koo moytu mooy rek jëpp wax joo xam ne daal bu kooko dee rus bu ko waxee rek rus. Teewul nag nee na bu fekkee ka ñi waxal mënees ta ñàkk wax ak moom loola te xelam daa gàtt ba nga xamee ne boo ko liyaaree du ko xam, faaw rek nga xappati ci digg ba mu door koo xam. Su boobaa mën ngaa jaar ci digg ba wax wax yi nu leer nañ, lu loola ñaaw ñaaw du ca wàññi dara. Mel ne bu ñuy jàngale daañu ko misaal ci joteeg góor ak jigéen, koy wax ci arab al wattu, dañ koy wax rek laal noonu. Buñ koy jàngal ci téere yi dañ lay wax al wattu laal, te jublu ci joteeg góor ak jigéen ci sawukaay. Buñ ko dee jàngal koo xam ne nag loo ko liyaar liyaar du ko mën a xam, manees na ko wax kon ni ko wolof yi waxe dëgg-dëgg. Waaye dañoo bëgg daal lépp lu aju ci buntu suuf ak buntu sawukaay ñu koy tegginal, bañ caa wax lenn ci xëppati. Lépp lu aju ci jote góor jigéen nit ñu di ko tegginal, wax ko waxin wu rafet, bañ a jaar ci digg ba. Mu teg ci werante, ne la werante moom mooy xam ci sa xol ne lii mooy dëgg ba noppi nag teg ci sa tànk, luñ wax rek nga wax teg ca, fekk na wóor na léew li ngay wax lépp ay caaxaan dong la, aw ay dong lay indi, te it bañ ku sippi sa daraja rek moo tax ngay wax lii, waaye ci sa xol moom xam nga ne lii nga dégg mooy dëgg. Saa yoo xasee dégg dëgg ba noppi daal gàntu ko teg ci sa tànk, jàll di soow rek di wéy, loolu werante la. Nde sax ñàkk xam dëgg di ko gëstu bëgg dëgg feeñ ba nga topp ko ngir Yàlla moom lu baax a baax la, tuyaaba la. Day jàll ci yi nga xamee ne mukallaf da ko war a moytu ci làmmiñam. Ne bokk na ca muy gëdd mbokkum jullitam mbaa mu koy ŋàññ di ko teg gàcce mbaa mu di ko yabaka doyadal ci làmmiñam. Kenn ku ne mbokkum jullitam da ko war a wax aw yiw, di ko ko ñaanal, di ko wàqanteeg moom, te di ko moytoo gëdd mbaa mu di ko xas mbaa mu di ko yab ci aw làmmiñam. Lu araam la. Rawante na mu di ko jéem a xupp di ko ragalloo, te fekk na jullit boobee deful dara luñ koy xuppee ka yeddee ka gëdd ak dara. Ne moom bu jàddee yoon sax faaw mbokkum jullitam ci boppam moo koy delloo ci yoon wa. Bu dee luñ ko war a géttane ñu géttan ko, bu dee luñ ko war a yare ñu yar ko ca. Géttan mooy loo xam ne Lislaam ci boppam moo rëdd ci téere bi ne ku jàdd def nangam nañ ko def nangam. At ta'sir yar nag moom mooy jàdd yoon goo xam ne téere bi waxu ca dara ne ku ko def nañ ko def nangam, nga xam ne àttekat ba ci boppam mooy seet lañ ko war a def rek mu def ko ko, ñu tudde ko ab yar ba boo liggéey du ko defati. Dafa jàll ci yi mukallaf war di moytu ci aw làmmiñam, muy giñ ci fase soxnaam wala giñ ci goreel ab jaamam ci jamono yi jaam amee. Pase day loo xam ne mboolem yi dagan moom la ci Yàlla gën a bañ, waaye nag su dee mënta ñàkk ku yebu def ko, ndax am na ànd boo xam ne tàggoo ko ne dem moo ko tane. Waaye nag la ca addis ba aaye mooy jekki di ko waat, niki di wax naa tey daal duma génn kër gi, waat naa ci Yàlla su ma génnee kër gi rek sama soxna si fase na, ak yu demee noonu. Goreel ab jaam itam jamono yi jaam amee, goreel ga ngir Yàlla bokk na ci bari tuyaaba lool, waaye moom itam addis ba daa aaye kenn di waat ci goreel ab jaamam, niki mu ne tey daal moom kenn mënta fexe ba jëw, waat naa ci Yàlla su ma jëwee rek sama jaam bi gore na. Lépp luy waat ci fase mbaa ci goreel ab jaam daal moom xëy na sax nun du sunu aada, mel na ne na ko jullit bi di moytu, na ko taalibe bi di moytu, ndax laa taxlifu bil talaaqi wala bil xitaaqi fa innahuma min aymaanil fusaaq. Mu ne xibaar boobu tere yooyu yaar te waxe ko noonu moo tax ab julit rawante ab taalibe war di moytoo waat ci làmmiñam lu mel noonu. Te nag ku ko saxoo di ko def rek mel ne ku ko defu xewet, ñu war koo yar ba bu ëllëgee du ko defati. Nañ ko yare nag àttekat ba rek moo koy seet lu ci yell mu def ko ko. La tax itam mooy koo fekk muy waat ci fase soxnaam mbaa muy waat ci goreel ab jaamam, kàccoor rek lay doon boo xam ne day ko lislaamam rafetut. Bu dee ab jullit it daal day ko ñaaw lislaam mooy faral di waat ci fase soxnaam mbaa goreel ab jaamam. Li tax mu ne muharramun wa laysa bittifaaqi mooy biñ ko aayee noonu daa am ñu wax ne aaye gi aayeg araamal la, am ñu ne aaye gi aayeg sib rek la, àggul ci araamal.